Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, yàlla nañu Yàlla defal ñun ñëpp kenn la jàmm, boole ñu ci jaam yi koy wéetal. Bii mooy bindu fukkeel bi ak ñett ci bind yi ñuy jagleel wéetal Yàlla. Agsi woon nañ ba mbir bay leeral mbir yi nga xam ne dafay safaanoog wéetal Yàlla, mooy mbir yi nga xam ne def ko bokkaale la. Ñu nekk ci bu njëkk bi, mooy ñaan lu dul borom bi tabaraka wa taala. Ñu xam ne wéetal Yàlla day mooy ngay ñaan Yàlla kese, bañ koo bokkaale ak leneen. Bokkaale ko nag mooy ngay ñaan leneen lu dul Yàlla, wala ngay ñaan Yàlla di ci boole leneen. Suñ borom bi tabaraka wa taala dafa tagg jaamam yu baax yi, boole ca melokaan yëm leen tagge ne walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axar. Ba muy tagg jaamam yu baax yi, muy ibaadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaam. Maanaam jaama Yàlla yi lay tagg foofu ci melokaan yi nga xam ne moom la gën a bëgg ci ñoom, mu boole ca ne walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axar, ne ñoom day duñu ñaan keneen ku dul Yàlla. Ñoom seenu ñaan Yàlla rek lañ koy def, maanaam duñu ñaan Yàlla di ko booleeg leneen, ñuy ñaan Yàlla rek la ñuy ñaan. Mu taggaat yeneen jaamam yu baax yoo xam ne dañoo gàddaayoon seeni nit dem làqatu ci am xunti biñ leen xuppee pour ray leen ak yu mel noonu, ngir muccal seen diine. Mooy ñi ñuy tudde asxaabul kahf. Gaa yooye nga xam ne dañoo nekkoon ci aw nit yoo xam ne ñoom dañuy bokkaale Yàlla, di jaamu leneen lu dul Yàlla, ñoom ñu wéetal Yàlla, te ay waxambaane lañ doon. Wéetal Yàlla googee ñu doon wéetal Yàlla nag tax waa dëkk ba nar leen a sonal ak di leen bunduxataal ak di leen bugal, ñu daw ngir làqatu ngir mën a mucc ci seen ci mën a muccal seen wéetal Yàlla googu noonu. Daal di daw dugg ci am xunti, Yàlla daal di def ñu daal di fay nelaw 309 at. Seen histoire mi ngi ci suuratul Kahf. Yàlla ba muy nettali ñooña seen biir da caa boole wax ju am solo, dane wa rabatna ala qulubihim id qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan. Yàlla nee na man maa dëgëral seen xol ya, ñoom kuréel googe nga xam ne ay waxambaane lañ woon, waxtu wañ jóge daa di wax ne ñun de suñu boroom mooy boroom asamaan ak suuf, kon nag duñu ñaan kudul moom. Yaa bu ñu ñaan Yàlla rek la ñuy ñaan, lan nad'uwa min dunihi ilahan. Kon Yàlla ci boppam da bokk ci li muy tàggee jaamam yu baax yi mooy seenu wéetal Yàlla ci ñaan giñ koy ñaan. Nga xam ne bu ñuy ñaan, moo xam jamono yi lor la, moo xam jamono yi tartar la, seenu ñaan Yàlla rek lañ koy defal. Yàlla daal di diggee mbugal mu rëy ci koo xam ne yaa ngi ñaan leneen lu dul borom bi tabaraka wa taala. Mu ne fala tad'u ma Allahi ilahan axar fa takuna min al mu'azzabin. Di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bul ñaan keneen ku dul Yàlla de, boo ko defee de da nga bokk ci ñi ñi mbugal. Fa takuna min al mu'azzabin. Mu waxaat ne wa man yad'u ma'a Allahi ilahan axara la burhana lahu bihi fa innama xisaabuhu inda rabbi innahu la yuflixu alkafirun. Képp ku fi ñaan leneen lu dul Yàlla, te loola yi ngay ñaan de mënoo ci am benn firnde nag, nee na kookee day ab regleem ca Yàlla la nekk, mooy Yàlla nga koy xaare regle ko dugal ko sawar. Mu daal ne nag innahu la yuflixu alkafirun, ñu wedd Yàlla du ñu texe de. Kon lii day tegtale ne ñaan lu dul Yàlla ak kéefër la, ñaan lu dul borom tabaraka wa taala ak kéefër la, ak bokkaale la. Te danañ ñëwaat ci ay aay yu bari yoo xam ne dafay wax loolu. Suñ borom tabaraka wa taala leeral ci alquran ci ay aaya yu bari ci ni koo fi ñaan ku dul Yàlla moom ku lottu la, ku la amalul benn njariñ la, ku yorul sa njariñ la, yorul sa lor, mënulaa jariñ mënulaa lor. Kooku nag kon noo koy ñaane? Suñ borom bi ne qul anad'u min duni illahi ma la yanfa'una wala yadurruna wa nuraddu ala aqabina ba'da id hadana Allah. Waxal yow yonent bi ne moo ndax dañ fi ñaan lu dul Yàlla mbir moo xam ne mënuñoo jariñ mënuñoo lor, maa la yanfa'una wala yadurruna. Kon li ngay fi ñaan mënu laa jariñ mënu laa yor lor, parce que sa njariñ ak sa lor kooku ci Yàlla rek moo ko yor. Moo tax suñ maam Ibrahim ñu ñëwaat ci moom rek ci histoire am ak nitam ya ba muy daggesanteeg ñoom ci xërëb yooyu ñuy jaamu, ci di leen ñaan ak a yaakaar ak a ragal ak di wëkkiirlu ci ñoom. Dana leen qaala hal yasma'unakum id tad'uun aw yanfa'unakum aw yadurruun. Seen yi ngeen di ñaan, ndax bu ngeen leen dee ñaan danañ leen dégg, ndax danañ leen jariñ wala ñu di leen lor? Kooku tontu bi mooy déedéet. Kii faatu nga toog ci bàmmeelam bi di ko ñaan, ndax mi ngi lay dégg? Boo utiliser sa xel xam ne déggu la. Qaala hal yasma'unakum istad'uun, kon dégguñu la. Aw yanfa'unakum aw yadurruun, waa même bu ñu leen doon dégg, ndax ñii mën nañ leen a jariñ wala mën nañ leen a lor? Déedéet, ñii yoruñ seen njariñ, yoruñ seen lor. Kon nag lu tax ngeen leen di ñaan? Ñoom siin daal di tontu na qaalu bal wajadna abaana kazalika yafalun, ñun daal lii lañ fekk suñu baay di koy def. Gis nga ko foo fekk koy bokkaalekat moom lii mooy aw layam bi gën a rëy. Boo ko indilee aayab alquran, moom au lieu que mu indil la aayab alquran wala xadis, waaye danaan la sama baay daal lii laa ko fekkoon, ñun daal ñun li maam yi nekkoon ñun ñu ngi ci. Waaw, ñun moom duñu wuuteeg maam yi, yéen ñi kontar maam yi, mbirum maam yi. Gis nga toujours rek ay waxam yépp day dellu ci maam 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 maam, waaye du dellu ci alquran sunna. Mbir mi nag mbirum lay la, du mbirum maam. Gisoo qaalu bal wajadna abaana kazalika yafalun. Suñ borom tabaraka wa taala wax ne walladina yad'uuna min dunillah laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun amwaatun gayru axyaa wa ma yashcuruuna ayyaana yubcasuun. Nee na ñii ngeen fi ñii ñu fi ñaan ñu dul Yàlla ñépp, laa yaxluquuna shay, ñoom binduñu dara, wa hum yuxlaquun, te ñoom sax dañ leen a bind. Amwaatun, ñoom ñu faatu lañ, gayru axyaa, nekkul ñuy dund, wa ma yashcuruuna ayyaana yubcasuun, te sax ñoom xamuñu kañ lañ leen di dekkil. Kon yow miy ñaan ki faatu naan ko ay waay fajal ma samay aajo, Yàlla nee na amwaat gayru axyaa, yaa ngi ñaan ko faatu koo xam ne moom dee la, déggu la, te moom mii faatu sax xamul kañ lañ koy dekkil moom, te moom mi bindul dara, moom dañ ko bind sax, kon moom ko lott la.
Waaw, ku lottu ba mu toll noonu, mel noonu, noo koy ñaane? Mooy kon la aaya ba waxoon, qul anad'u min dunillahi ma la yanfa'una wala yadurruna. Koo xam ne mënu laa mënta jariñ boppam sax, moom lay jariñe. Suñ boroom waxaat ne walladina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansurun. Nee na ñi ngeen fi ñaan ñu dul Yàlla ñëpp, ñëpp ci bokk de, laa yastati'una nasrakum, mënuñ leen a dimbali, kon yoruñ seen dimbal, wala anfusahum yansurun, mënuñoo dimbali sax seen bopp. Kon noo koy ñaane koo xam ne yorul sa ndimbal, yorul ndimbalal boppam? Yàlla daal di lay wax ni la qul afara aytum ma tad'una min dunillah in araadani allahu bi durrin hal hunna kaashifaatu durrihi aw araadani bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmati qul xasbiya allah alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Mu ne moo ndax gisu leen yii ngeen fi ñaan yu dul Yàlla yépp, ndax bu Yàlla nammee ci man lor, ndax ñoom mën nañ koo dindi? Mënuñu ko. Ndax Yàlla bu nammee ci man yërmandeem, ndax mën nañ koo téye ba du agsi? Mënuñ ko. Kon kii ngay ñaan ku dul Yàlla, moom mënuta fekk lor ju la Yàlla bëggal, mënu laa, maanaam mënu laa mënuta arrêté xéewal gu Yàlla nar a indi. Maanaam li Yàlla namm ci yow, moo xam aw yiw, moo xam safaan ba, moom mënu koo téye, mënu koo fekk. Moo tax beneen aaya mu ne falaa yamlikuuna kashfa durri ankum wala taxwilan qul id'u alladina zaamtum min dunihi laa yamlikuuna misqaala habatin fi samawati wala fil ard. Beneen aaya ba muy wax ne laa yamlikuuna kashfa durri ankum wala taxwilan. Nee na ñii ngeen fi ñaan ñu dul Yàlla, ñii ñëpp mënuñoo wëlbati ci yéen lor, mënuñ koo dindi, mënuñ koo it soppi, mënuñ koo soppi. Kon koo xam ne yow bu Yàlla nammee ci yow lor, moom mënu koo dindi. Bu fekkee ne Yàlla daf laa bëgg xéewalal, moom mënu koo arrêté. Kon yorul sa njariñ, yorul sa lor. Léegi nag yow bi nga xasee gëm ni kii moom lii mënu ko, li Yàlla namm ci yow mënu ci dara, mënu koo fekk, mënu koo téye, kon loo koy ñaane? Afa taabuduuna min dunillahi maa laa yanfaakum shay'an wala yadurrukum. Ndax da ngeen di jaamu loo xam ne mënuñu leen a jariñ dara te mënuñu leen a lor. Afala taqiluun, xanaa du ngeen xellu? Noonu la ko sunu maam Ibrahima waxe woon. Nit kat bala ngaa tëb di ko jaamu, di ko ñaan, day fekk mu yor sa njariñ mbaa mu yor sa lor, day fekk moom moo la mën a jox mbaa mu mën laa xañ. Kii mënu laa jox, mënu laa xañ, yorul sa wërsëg, yorul sa dara. Ah, nga de moom ngay ñaan, kooku ana xel? Mu ne la qul id'u alladina zaamtum min duni illah laa yamlikuuna misqaala darratin fi samawati wala fi l ard wa ma lahum fihima min shirk wa ma lahu minhum min zahir wala tanfau shafaatu indahu illa liman adina la. Nee na ñaan leen ñi ngeen foog ne ñoom ngeen war a ñaan ñu dul Yàlla, nii ne leen ñii dey laa yamlikuuna misqaala zarratin fi samawati wala fi l ard, amuñ lu toll ni pepp suufa gën a tuuti, la gën a tuuti ci lañuy natte, yoruñ ko, amuñ ko ci asamaan ak suuf, amuñ ko fi. Kon moomuñ dara. Nga ne kon mën naa am dañ koo bokk ak Yàlla, mu ne la wa maa lahum fiihimaa min shirk, amuñ ci dara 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 luñ ci bokkee Yàlla, mbir mi Yàlla rek a ko moom. Nga ne mën naa am kon ñoo koy dimbali, Yàlla ñoom da leen di soxla pour ñu dimbali ko, mu ne wa maa lahu minhum min zahir, Yàlla amul kenn ku koy dimbali, mbir mi yépp moo ko téyel boppam. Nga ne waaye ñoom ñoo ñuy defal intermédiaire suñ digganteeg Yàlla, kon buñ leen ñaanee ñoom ñu àggale ko ci Yàlla, mu ne la wala tanfa'u shafaatu indahu illa liman azina la, amul kenn koo xam ne mën na faa def intermédiaire ci Yàlla bu dul Yàlla digal ko. Kon kuy ramm moom mënoo ramm lu dul Yàlla lay jox ndigal spécial nga ramm. Aaye boobu dafa dàq bépp buum boo xam ne kiy bokkaale bëgg na cee jàpp. Aaye bi dagg na ko. Kiy bokkaale ñeenti buum yooyu rek la am bu muy mën a jàpp pour mën a bokkaale.
Mooy jàpp ne kii muy bokkaaleel dafa am dara ci nguurug asamaan, mu ne la laa yamlikuun, amuñ. Mbaa mu jàpp ne daf koo bokk ak Yàlla, mu ne la wa maa lahum fiihimaa min shirk, bokk ko ak Yàlla. Mbaa mu jàpp ne Yàlla da koy dimbali ko, mu ne la wa maa lahu minhum min zahir, Yàlla amul ko koy dimbali. Mbaa mu jàpp ne moom moo koy intermédiaire, mu ne la wala tanfa'u shafaatu indahu. Aaya bi dafa mel ne bokkaalekat bi, aaya bi daf koy dàq, fu mu dugg rek mu bombardé, fu mu dugg rek mu bombardé, fu mu jaar rey ko. Kon kuy bokkaale mënoo am preuve, parce que ji Alxuraan day ñëw di yàq fa muy sukkandiku yépp. Kii ngay bokkaale di ko ñaan, déglul suñ borom bi lim la ci wax, mu ne yaa ayyuhan naas duriba masalun fastami'u la. Yéen nit ñi, indi nañ leen misaal mu leer, na ngeen ko déglu. Fastami'u la, déglu leen ko. Mu ne inna alladina tad'una min dunillah, ñi ngeen fi ñaan ñu dul Yàlla, ah ñëpp ñëpp nag ci bokk de, lan yaxluqu zubaaban, duñ bind lu aw weñ, weñ yii di naaw nii ñoom mënuñ koo bind. Wala ijtama'u lahu, donte ñoom ñëpp sax dañoo àndoon bokk pour ne dañuy créer wenn weñ wuy naaw, mënuñu ko. Ah yow koo xam ne yow noonu la lotte, weñ wii di naaw nii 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 mënu ko bind, kooku noo koy ñaane nag? Noo koy ñaane ku mënta créer weñ wuy naaw? Bu doon moom dong du ko mën a créer, waaye bu leen boolee ñu créer ko sax nga wax, waaye ñoom ñëpp sax buñ dajaloon munuñ koo créer. Kooku nga koy ñaan, ana xel, ana xel. Kon aaya yii daf lay wan ne ah wéetal Yàlla de mooy xel, waaye bokkaale mooy ñàkk xel. Kon foo fekk ab bokkaale kat dafa tëj xelam, nangu wut a gis manqué teg lii muy bokkaale, nangu koo gis. Moo tax da ngay gis mu ne la Yàlla lii muy bokkaale lay tudd, ne la Yàlla na guddal saw fan moom, te fekk lii muy bokkaale moom aw fanam jeex na, faatu na. Waa li faatu nu muy guddalee saw fan yow? Xanaa moom bu amoon fan wu muy guddal moom mu yokk ci bosam. Waaye ana xelam, tëj na ko. Danaan la Yàlla lii muy bokkaale Yàlla na la faj yow, te fekk loolee muy bokkaale moom feebar a ko rey. Yaa ci ba muy faatu dafa feebar ba faatu. Bu fekkoon ne moom mën naa faj nit, mën naa indi saafara ci nit, kon lu muy feebare ba di ca faatu moom? Danaan la Yàlla na la wërsëgal, te kookee moom ba muy dund moom daa ñàkkoon ba léeg-léeg mu doon leb ba yori bor. Nu mu lay wërsëgale te ñàkk moom? Ana xel. Danaan la ah accident bi am, mu ne ah ay waay diw wàllu ñu, te diw moom yi muy wax boo demee ba muy faatu accident ko rayoon, boo demee ci accident la faatoo. Ana xel. Doomam day bëgg feebar bay bëgg faatu, nga muy wàllu ci diw ngir diw ñëw wàllu doomam ji, te diw moomee doomam faatu na moom. Xanaa bu mënoon a wàllu kay wàllu doomam ja wala muy faatu. Ana xel. Foo fekk bokkaale day ànd ak xel mu tëju, maanaam nit ki xalaatatul kat. Alquran na boo ko dee jàngaat xel moomu lay ubbi, wan ne la kat mbir mi boo xalaatee rek duutoo mën a bokkaale. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñiy xalaat bay xam luy ak bokkaale bañ mën koy sori. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.